Conférence thème coronavirus ci sunu réew ak fii mbas mi toll tey ci Sénégal, bés bu nekk benn, ñaar ba ñett jàpp ñeenti bakkan rot ci mbas mi. Ba tey ji bu ñu la waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu, muy ci diine ak ci aada, loxo dar gémmiñ. Bu ñu demee ba sëriñ di daw taalibeem, taalibe di daw sëriñam, baay di daw doom, doom di daw baayam, njiitu réew mi daw làqu ji fu kenn xamul, ñu mel ni ñu nekk ci bésu pénc, ku ne daw sa morom, ku ko jàppee ni ay léeb la daa tàbbeegul sa kër ba yóbbu sa maam, tëral sa baay, loofal sa njaboot. Wax ji mënu la neex, maa ngi ciy jéggulu, waaye ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Ak lu ci mën a laxasu ci wàllu politique, terewul wopp si moom mi ngi fi ne faax, teg ci nag jàpp fi lees lool, ndax suñu dundin moo koy dundal te dara lañ ci soppiwul. Mbër la muy sekki moom jàngoro ji. Ponkali fi doon ngand ngandulu yépp, muy Amérique, Angleterre, France, Espagne ak Italie, ci xef ak xippi ñoom ñëpp la yóbbu ardo. Xoolal ba ko fi Boris Johnson, numéro 10 bu Londres, premier ministre songe mbot la ko tëgg. Ba mu ca jógee, la mu njëkk a wax mooy ne Covid 19 du morom, du morom moom romb nañu ko. Ku xool la mu def fee njool màkk tëdd, ñu tëj lépp. Nga xool la mu def fee njool Mbàkke tëdd ca Touba, la mu def fële njool faama tëdd ca septième gare. Man mi yaroo Tiwaawan, jànge Seyam Ababacar Sy, daan jóge Cànd aw kuli ngijaan bëtt commercial, jaar ndut yegg Kër Maas. Ku ma ni woon bés dina dikk aljuma jot doo fa dégg Naazir.